Waaye lépp cool ni saay.
Yaa si jàmm.
Siyaar naa la de.
Naka tey nag?
Waaye taye ngi rek booy.
Yaa wax suñu kii bi rek, suñu kii bi waaye suñu gan ba.
Gan ban la si?
Waaye weeru koor gi.
Ah, weeru koor gi kañ la, vendredi wala samedi?
Samedi, samedi la dëgg, samedi.
Samedi. Non, man moom xam naa moom doo mën a woor quoi.
Waaw.
Mooy sama asma bi quoi, yaa ngi ko doon fàttali koor gi la passé.
Waaw,
Dama woor ba si digg bi quoi, mu yàqal ma ko noonu quoi.
Waaw, wax nga dëgg.
Mooy loolu noonu. Yow nag xam naa di nga mën a woor wala?
Non, man dama def comme daa rek, man war naa ci 2 jours rek, mais xam nga rek moom war naa sama feebar.
Ah booy, feebar yow sa feebar dafa garaaw nag.
Waaw.
Sa yaay sax bëgguñu koy tudd si mbedd meeg yooyu noonu.
Waaw.
Mooy feebar yooyu, xam nga yow sa feebar dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Man bu dee man sax garaawul quoi, man.
Waaw, man
Ndax asma mën naa xaa débrouiller, xam nga nu ñuy teg, mooy loolu noonu. Yow comprendre nga moom quoi.
Waaw, mën naa kay, billaay billaay.
Yow nante nga waaw, mais yaa ngi fàttali sa tool ba nga doon bay?
Waaw.
Waaw, tool boobu bayoon nga ko doole de.
Wuu, tool boobu ala woon 50 mètres.
50 mètres.
Billaay.
Da ngaa mën a bay nag.
Xëy.
Barki sëñ Modou Anta.
Reefa ma fa dàq bay.
Moo ren nag.
Gars yi bu ñu béy si ret, man du laay béyee kii.
Man moom Man moom Réfane moom mooy loolu noonu quoi, Réfane gëj naa fa de.
Pikk boobu noonu. Ay ren pa ana kii noonu, suñu kii ba, suñu paa ba.
Kala Pasar.
Pasa.
Pasar mën a naafile.
Waaw, boobu kay macha Allah.
Pasar buy naafile kaka tarax gën a gaaw.
Li ma xam lu messi moom. Bu ne allahu akbar. Oh.
Wala moo tari.
Daaw am na paa bu fa xam.
Ndax taxaw bu yàgg.
Billaahi.
Bu la téyee Baqara ba naasi na, bu la ko doon tari. Hey de da sa maam moo tax sa maam mun a muñ, sa maam ba dana Baqara avant moo teg naasi, mu ne kii borom tànk kay xaar mu jug dem.
Xam lu ma metti?
Lu la mettee si Pasar?
Pasa balaa maa dee muy jaar di waate naan lii patati